Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akonam ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di am mbégte dil salaat ak yéen ci seen salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxom bu tedd bi. Sunu salaatu bis bi nag mooy: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan taxuttu biha anni kulla haqqin, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman tusallimuni min kulli durrin, wa tasrifu bihi anni kulla ibtilaa'in wa kulla suu'in wa kulla xatarin wa kulla xararin wa makrin fi daarayni. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Sëriñ bi mi ngi sàkku ci Yàlla mu julli ci ab yonanteem, nga xam ne sayyidina wa mawlana, nga xam ne mooy sunu sang, mooy ki nga xamee ne moom lañuy topp ci ginnaawam. Salaatan taxuttu biha anni kulla xaqin, di sàkku sun borom sippi bépp xaq ci moom. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa saxbihi salaaman tusallimuni bihi min kulli dur. Nga xam ne mi ngi sàkku julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, sëlmal goo xam ne nag maanil xifsi wa tumaaninati wal barakati da ciy ne. Nga xam ne sëlmal googu la sàkku mu nekk sabab ci ak muccam ci bépp loru àddina wala loru alaxira. Wa tasrif bi ani kulla ibtilain wa kulla suin wa kulla xatarin. Nga xam ne mi ngi ñaan Yàlla dàqal ko musiba yi ak nattu yi, natt yu tar yi. Asuu mooy kulla charrin aw makruhin, mooy lépp lu aw ay wala lépp lu ñu sib, moo xam luy dar yaram la wala ruu la wala muy am ci alxayaat bi sakrin am. Alxatar mooy danger yi, moo xam maadi la wala maanawi la. Wa kulla xararin, ak lépp loo xam ne xarar la, mooy lépp loo xam ne ni ak waru da caa nekk, leerul wala lu ñuy sikk sàkk, nga xam ne mën naa dugal jaam bi ci alkane wala ak réer. Almakar mooy alxiyal wal xidax lati xat tudabbiru al aada aw shayatin li idraari lil idraari bil insaan fi daar yi nag. Nga xam ne kon dafa doon càkkuteef gu matale goo xam ne dalay aar ci ñaari kër yi, addina ak àllaaxira. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la, gu am doole la. Képp ku bëgg a mucc àddina ak àllaaxira ci yi mu wax, saxal ci salaatu gi. Ku bëgg a mucc ci kulla xararin wa bakarin, ku ci bëgg a mucc ak bépp danse ak lépp lu ñaaw ak lépp luy ab nattu, sun borom wuññi yooyu yëpp. Ku bëgg sun borom sippil la say àq, kon saxal di jàng salaatu gi. Su la neexee di ko jàng 11 yoon, wala nga di ko jàng 33 yoon, wala nga di ko jàng 66, wala nga di ko jàng 92, wala nga di ko jàng 129, wala nga di ko jàng 114, wala nga di ko liggéey 313, 166, wala nga di ko jàng limub 500, limub 1000 ba lim boo man.
Saxal ko dana tax a mucc ci ma wax, muy sun borom sippil la say bàkkaar, waaye sun borom wuññil la, musal la ci bépp lor, wuññil la bépp natt, bépp lu ñaaw, bépp danse, bépp ak waru. Ku bëgg a mucc ci yi, saxal ci salaatu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.